Salaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ni ñu koy baaxoo di ko defee saa su ne. Saa su ne nag, bu li nga xamante ni moom mooy li information jógee fii ci Sénégal, ñu wàccel leen ci li nga xamante ni moom mooy ci terrain bi, jël réaction wu askan bi nga xamante ne ñoom ñoo yeewoo fii nga xam ni moom mooy ci Mbour, wala askan bi nga xam ñoo yeewoo ci Sénégal, ñu wax seen xalaat, seen gis-gis ci li nga xamante ni moom mooy dossier bi koy li nga xam ne mooy dossier bi sabab information bi. Bi le dossier nag mu nekkoon ci affaire Prodac, ci diggante ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Ñu gis ni nag tey lañ ko doon jugé. Verdict bi nag, ku ne gis na ni tombé na. Ñu gis ni Ousmane Sonko condamné nañ ko 2 mois avec sursis, maanaam nag 2 mois yi da koy daal di tëdd li nga xam ne moom mooy këram, ak 200 millions yoo xamante ni dommage intérêt da koy daal di fay ki nga xam ni moom mooy Mame Mbaye Niang wala partie civile bi. Ci loolu nag, ñu bari yaakaaroon nañ ni dëkk bi mën na am ay affrontement, dëkk bi mën na tàkk. Ñu ci bari nag gis nañ ni loolee Yàlla def na amul. Ci loolu nag dañuy wàcc ci terrain bi, waxtaan ak askan bi, ban jàngat lañ am ci dossier bi nga xamante ni juróon na jee, ban jàngat lañ am ci calme bi nga xamante ni gis nañ ko fii ci Sénégal. Comme ni ma leen ko waxee woon ci tijji bi may tijji li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi, ñu ngi ak kenn koo xam ni citoyen Sénégal la. Laaj ko ban jàngat la am ci dossier bi nga xamante ni moom moo amoon ak calme bi nga xam ne gis nañ ko ginnaaw li nga xam bi nga xamee ni délibéré nañ ni Ousmane Sonko daal di nañ koy tëj 2 mois li nga xamante ne mooy avec sursis, maanaam day tëdd li nga xamante ne mooy peine bi ci këram, ak 200 millions yoo xam ne war na ko fay kii di Mame Mbaye Niang. Kii nag dañu koy laaj turam laataa ñuy dugg bu baax a baax ci waxtaan bi. Sëñ bi, noonu?
Issa Dieng laa tudd.
Waaw, comme ni ñu la ko waxee, ñu gis ni dossier bi nekkoon na lu yàgg, indi woon ay coow, marche yi fii, li nga xamante ne mooy manifestation yi amoon. Ñu gis ne tey lañ ko àttee. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, jàngat bi ma ciy am rek mooy maanaam daal mooy niñ ko àttee ci dal. Man ci côté boobu laay wax, parce que loolu rek moo ma ci intéressé, loolu ma ci neex, parce que ko tooñ ak ko tooñul man xaw ma. Comme que juge bi def na li nga xam ne mooy li gën, nit ñi àtt nañ ko ci dal, ànd naag dal, ànd naag jàmm. Waaw, loolu daal lañ doon ñaan quoi. Ñu xam ni Sénégal moom suñu Sénégal la, ñun ñoo ko moom. Sénégal benn bopp la. Waaw, te nañ xool nu mu gën a rafetee rek ñu di ko def quoi. Loolu daal laa ci amoon ci loolu noonu ci li may wax, muy Sonko, muy Macky Sall ak waaw, képp ku fi mën a nekk daal nag ñu jiite te yërëm askan bi. Day ñaan Yàlla surtout jàmm, comme que jàmm lañ ñu xamee, nañ ñi may jàmm daal. Ñun daal loolu moo ñu ci intéressé quoi.
Am nga satisfaction ci dossier bi, ginnaaw que ni ñu bëri yaakaaroon nañ dëkk bi day tàkk, alors que loolu am?
Waaw, satisfaction moom am naa ko bu baax a baax a baax a baax, ndax man mii waxal yow sax, ah, sama xel ñaawoon na, mais nag biñ demee ba ci biir, ah, Yàlla wis na ci ndox mu seet, te loolu la ñuy ñaan, te loolu mooy chance Sénégal. Saa yi ñu demee ba yaakaar ni dina metti rek, ah, Yàlla defal ñu ci jàmm. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla def loolu te ñi moytu genre yii nag tamit, parce que nit ki tamit lépp lu lay yot nga ciy rëcc, bu yàggee mën na la yot jàpp la. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla nañ Yàlla musal ci genre yi. Bon, Yàlla bu fi amati, na ku nekk daal respecté sa liggéey, ñun ñu dem si jàmm, jàmm daal ci la lépp xaj daal, moom rek la ñuy ñaan. Mais nag franchement am naa ci satisfaction quoi, franchement parlant.
Mbokk yi, dañuy continuer li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi ak askan bi nga xam ne ñoom ñoo faree fii. Ñu ngi toog ak kenn koo xam ne kilifa la, di ko laaj bi nga xamante ni moom la tudd. Sëñ bi, nu tudd?
Ousseynou Ndiaye.
Waaw, comme niñ ko waxee ak li nga xamante ni mooy sa collègue bi, ñu gis ni dossier bi nekkoon na loo xamante ni tiitaloon na ñu bari. Ginnaaw Yàlla nag, Yàlla def na ci ndox mu sedd. Ban jàngat aussi ngay def ci loolu?
Waaw, xanaa di ci am mbégte rek, di ci kontaan rek, parce que li ñu doon xaar Sénégal yëpp, li ñu doon xaar loolu yaakaar naa amul quoi. Parce que Sénégal ñu bëri sax boo leen laajee sax dañ ko tëj si ñu bëri sax xamuñu loolu. Sénégal yi nga xam mooy tëj nan la, yóbbu nan la kaso, xaj na leen say droit di to bokkati. Comme loolu yëpp nag amul, ñun dañ ci kontaan baax rek, da xam ne justice bi ñu si ëpp aussi li ñu yaakaaroon ne mooy am, lu si bëri amul quoi. Xam nga Ousmane Sonko nag boo ñu ngi koy ñaanal, xam nga lii bu dee erreur la si moom, ah, Yàlla bu mu ko dalati quoi, parce que yi baaxul si réew mi quoi. Parce que temps yëpp nit ñi amuñu jàmm, kenn mënul dem fenn, activité yëpp a ngi kale, xam nga, activité yëpp mu ngi kale, te loolu baaxul Sénégal daal. Xam nga dañoo bëgg ay réew mi bu ñu koy dénk nit ëllëg na nekk ñu si nekk ay loxo yu set daal, ak parcours bu set daal, parcours boo xamante ni ëllëg kenn mën taxaw fii di am yu muy expliqué daal. Mais yii yëpp xamal na ni Ousmane Sonko si li mu nekk nii, bon, lu si ëpp su waxee ay dossiers yoo xamante ni arrangé wul nguur, même bu dee nekkee si dëgg sax, kenn du ko woo ci yooyu. Même bu nit nag, même bu juumee def benn affaire rek, ah, même bu dul dëgg rek, nga gis ñu daal dal si kawam, parce que xelu nit moo demee noonu.
Parce que am na loo xamante ni bala nga ko wax da nga ko war a xool seggaat ko, mais sa mémoire des fois dañuy day am yoo xamante ni boo koy wax da lay rëcc. Da ngay wax ba pare wax xam ne lii bu ma yëgoon du ma ko wax. Mémoire nit moo demee noonu. Du chaque jour loo mën a wax rek da nga ko mën a contrôler génne ko en 100%. Ñun daal comme réew mi am na dal, bon, Yàlla def na, bon, comme ni ñu ko daan alamaan bi, bon, ñu jéem a xool ni ñu koy lijjantee fay ko, xam nga Sénégal yi dellu seen liggéey, réew mi amaat jàmm quoi, parce que Sénégal moom jàmm rek moo fi xaj quoi, parce que nit ñi taluñu dara. Ku bàyyi si yite benn fan ñaari fan rek da ngay am handicap, nit ñi taluñu dara. Kon daal jàmm rek moo fi xew. Mooy kontaan si justice bi nag si acte bi ñu def. Waaw, avocat tamit demandé nañu, ñaalu nañu affaire bi ni mu demee, waru woon a demee noonu, waaye nag xëy na daal lii la Yàlla dogal, Yàlla baax na daal, maa ngi si kontaan tam bu baax.
Affaire bi de ni ñu ko gisee mooy jàmm rek, jàmm moo fi mujj te fi moo fi njëkk, ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañ te Sénégal dafa xat, fépp foo laal rek am na koo laal, te ñun ñëpp bu ñu wëree ba wër ko ñun ñëpp rek benn lañ. Kon nag lu rafet rek moo fi jaadu quoi. Comme que lii am na, Yàlla saafara na ko, ñu sant Yàlla rek te xam ne nii la mënoon a demee, ndax tey ñun coow xaju fi, ndax Sénégal liggéey bi dafa metti, affaire yi problème yi dafi bari, ba si boolee coow tamit aussi day metti. Kon nag comme que Yàlla def na si ndox mu sedd rek, ah alhamdulilah, ah day sant Yàlla rek te jublu si suñu liggéey, incha Allah Yàlla dina defar lépp bu soobee Yàlla. Bon, ki nga xamante ni moo fi nekk tam aussi, ah ñu jàppale ko rek. Ki nga xam ne aussi moo bëgg tam aussi, ah moo xam ne tam aussi ki bëgg ak ki nga xamante ni moom moo fi nekk tam aussi, ñoo xam ne lépp Sénégal lañ bëgg a defar rek. Voilà, ki bëgg daa bëgg a defar, ki fi nekk tamit daa bëgg a defar. Ah nañ defar rek te xam ne lépp Sénégal la rek, ñu ñoo ko bokk. Nga xam ne Sénégal moom li fi nekk moom, li fi mag ñi def moom, wax dëgg fa Yàlla neexut a dindi. Lépp loo xamante ni coow lu mu fi bari bari tam aussi dañ koy toog waxtaanee. Kon nag lépp balaa coow am nañ toog waxtaan rek. Waaw, comme que Yàlla def na si ndox mu sedd nag, kon alhamdulilahi rabbil alamin.
Sëñ bi, fàttali ñu sa tur ak sa sant.
Man maa ngi tudd Mame Balla.
Waaw, comme niñ ko waxee rek, gis nañu dossier bi ñu ci bari fañ ko doon xaaree amaana àggu fa, ndax 2 mois avec sursis la ñu daal di condamné ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak 200 millions yoo xam ne war na ko fay. Ñu gis ni am, gis nañu nemmeeku nañ benn tekkaaral boo xam ne am na ci dëkk bi. Ban jàngat ngay def si?
Waaw, jàngat biñ ci am mooy sant Yàlla rek, sant Yàlla, ndax réew mi réew jàmm la suñu waxantee dëgg. Donte nag des fois ay problème dina am ci diggante politiciens yi seen biir, waaye nag réew mi réew jàmm la. Waaw, te tamit ci jàmm rek lay mujj. Donte politique moo mel noonu, des fois day am ay tension, xam nga, xëccoo bi fii, jàppal fii, bàyyil fii. Waaye nag man amoon naa yaakaar ni procès bi ci jàmm rek lay mujj, amoon naa ci yaakaar wax dëgg Yàlla, ndax rafetaan raf sama njort rafetoon na ci torop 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 torop, wax dëgg Yàlla, waaw.
Kon am nga ci satisfaction juge yi li nga xamante ni doxalee nañ ko tey, gis nga ni jaarale nañ ko ci yoon?
Waa, jàpp naa ni nii ñu ko doxalee noonu la waroon a demee rek. Waaw, jàpp naa loolu de wax dëgg Yàlla, ndax ci jàmm rek lañ bëggoon mu mujj ci quoi, pas musiba, ndax li naroon a am tey tiitaloon nañu bari. Waaw, tiitaloon nañu bari, ndax saa boo xëyee depuis semaine bii sax bu ñu nee procès day am, Sonko dañ ko woo tribunal, xel yu bari day nit ñi dañuy tiit. Waaw, dañuy tiit ndax dañuy xalaat jeunes yi génn manifestation am, policiers yi nangam sangam. Waaye nag comme fi mu ne nii jeexal nañ ko ba jugé, ñu condamné ko sursis, ah amende ko. Léegi sant daal fi mu ne nii ñu ñaan Yàlla rek mbir mi yam fii. Ñu ñaan Yàlla élection yi ñu jëm tamit 2024 yi jàmm am ci, Yàlla def ki gën ci réew mi, Yàlla teg ko ci réew mi. Waaw, incha Allah ki gën ci réew mi te jig ñu, waaw, Yàlla teg ko ci réew mi. Loolu rek la ñuy ñaan. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan.
Kontaan nañ baax.
Jaajëf, merci beaucoup.
Amis internautes yu MMD Média, yaakaar naa nag ñoo déggandoo réaction bi nga xamante ni moom la population bu Mbour daal di def ci dossier bi nga xam nag ñu ci bari tiis ak njàqare la ñu daal di yeewoo. Yaakaar ni nag peut-être réew mi mën na daal di tàkk ginnaaw bi nga xam ne nag dañu daal di dégg ni dinañu juger li nga xam ne moom mooy dossier wu Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne nag mooy Ousmane Sonko. Boobu le dossier nag diffamation la kii di Mame Mbaye Niang doon toppee ki nga xam ne nag mooy Ousmane Sonko ci 29 milliards yu Prodac. Ci noonu nag daal dinañu juger li nga xam ne nag mooy boobu le dossier ba daal di condamné ki nga xam ne nag mooy Ousmane Sonko 2 mois de prison avec sursis ak 200 millions yoo xam ne nag dommage intérêt lay daal di doon, da ko war a daal di jox ki nga xam ne nag mooy Mame Mbaye Niang. Comme ni ñu ko gisee nag laata bi ñu dooree li nga xam nag mooy boobule dossier ci tribunal bi, ñu gis nag Pape Mamadou Diop moo doon dafa daal di désister ki nga xam nag moo war na juger boobu le dossier, dafa daal di désister. Ki ko daal di remplacer nag mooy Mamadou Yakham Keïta. Moom moo daal di jël dossier bi ba daal di lànk nag ngir ñu mën a renvoyer boobu le dossier ak yeneen yi nga xam nag moom moo ci daal di xew. Kii di procureur nag daal di sukkandikoo ci article 240 ngir daal di mën a nag condamné kii di Ousmane Sonko 2 ans de prison dont un an ferme. Ci loolu nag ki nga xam nag mooy parquet bi nanguwuñu daal di loolu. Ñoom nag li ñu daal di gis mooy tëj Ousmane Sonko 2 mois de prison avec sursis ak 200 millions yoo xam nag war na ko daal di jox ki nga xam ne nag moom mooy Mame Mbaye Niang. Kon nag en grosso modo loolu la daal di dossier bi daal di tënku. Ñu yaakaaroon nag coow mën na daal di judd fi nga xam nag mooy Sénégal ak dossier bi nga xam nag daal nañ koy renvoyer trois fois. Kon nag ñu gis ni loolee lépp nag amaana amul, jàmm daal day am ak li nga xamante ni moom la nit ñi doon xaar mooy kii di Ousmane Sonko daal di ñàkk éligibilité am. Loolee amul nag, Ousmane Sonko mën na daal di présenté wu ci la nga xam nag mooy élection présidentielle yu 2024. Loolee nag nekk satisfaction ci ñenn ñi, ñu ci bari nag jàpp nañ ne teg nañ ci yoon li nga xamante ni moom mooy boobule àtte. Lu ci mën di am nag daañu leen toppal li nga xam ne nag moom mooy information bi. Abonné leen MMD Média di mën a jot suñu ay vidéo, def seen ay commentaire. Jaa ngeen jëf.